Seydina Mouhamed doog a ñëw toog. Missionnaire d'Allah la, c'est un missionnaire, phénomène la, c'est la solution du Sénégal, c'est la solution phénomène de 21e siècle. Tous les 100 ans am na phénomène, mooy phénomène 21e siècle bi, nañ ko nangul.
D'accord, Ngoné.
Yàlla dogal.
Loolu am na solo bu baax a baax. Nee naa la mbégte la ñuy waxtaan ci actualité bi. Abdou Nguer ba tey da doon ñaan li nga xamante moom mooy liberté provisoire. Bii mooy ñetteelu yoonam. À chaque fois dañ ko koy bañal. Am na sax ñu ne jabaram génn di ko ñaanal njekk. Ameth Ndoye génn na, nee na fii kenn ñaanu fi kenn. Liberté provisoire Abdou Nguer bi nga xamante ne nii moom ni woon dafa bëgg a jàkkaarloo procureur jamono ji, ci loolu rek lay sàkku pour ñu may ko liberté provisoire. Bañ jàngat nga amaat ci Abdou Nguer?
Waa, jàngat bu ma amaat ci Abdou Nguer de, booy Nguer moom, comme ni nga ko ci waxoon. Nee naa la comme ajee ko fi indi woon. Mu nekk ñoom ñaar ñu teg dil ba ànd, moom Adji Sarr. Adji Sarr ba mu tegee dil ne dañ koo violé, moom moo fi nekkoon magu élastigam. Ñu àndandoo ci plateau yi di wax. Kon ba Abdou demee, aji demee, mu tax mu ànd toog poussière ba dem. Abdou Nguer mu toog fii ñu koy yebal, mu toog ci plateau yi di wax ay bal. Moom da doon wax ne dafa namoon a jàkkaarloo procureur, mais bu mu yàqamti. Abdou Nguer toogoon nañ fi, ma ne liberté provisoire bi muy du ko am. Dañ koy rejeté.
Waxoon nga ma loolu.
Wax naa la ko, nee naa la génnagul, waajagul, te foofu mu tëdd yeneen dossier ñoo ko fay fekk.
Lan nga gisoon ba ne ma li mi ngi wàcc liberté provisoire, mais bu defee di nga ko
Du ko am parce que dama ko gis. Xam nga Abdou Nguer fii la toog ne daf ñuy plainte. Ma ne la mu woo Yacine, woo la, woo ma, ma ne la kii dafa xeeñ xun na kaso. Kuy xeeñ xun na kaso.
Fee lañ toogoon, fee
fii lañ toogoon def ko. Ma ne la Abdou Nguer. Te boobu yii xewagul, ma ne la dafa xeeñ xun na kaso. Kaso daf may xeeñ comme ni ma dee di xeeñee.
Tout à fait, waxoon nga.
Billaahi wallaahi, waxoon naa la ko. Nee naa la Abdou Nguer mi ma gis. Ma ne ko du plainte kenn, dafa xeeñ xun na kaso. Xam nga bi amoon na fi problème ak Azoura Fall, ñu ne où est ton papa, kuñ ci tëj? Où est ton papa? Tu montres ton papa ou tu montres pas ton papa rek.
Mu jeex, waaw.
Duñ ci tëj kenn. Mais newoon naa la dina am problème boo xam ne bu duggee. Te gis nga ba tey ñi ngi recherché de yeneen dossier dina ko fa fekk, duñ ko ko may.
Am na yu ko fekk ne amaan neen yi.
Dina am yeneen yu ko fa fekkaat de. Abdou Nguer waajugul génn de, dina am yeneen yu ko fekkaat. Xam nga ku toog tey takk say écouteur, mel na kuy def dictée préparé, nga toog di acharné wu ci kaw gouvernement. Abdou Nguer day toog ci plateau yi, nekk à l'aise, takk ay écouteur am, mu lay wan ne kii dafay mel ne am na lu koy dicté, loo xam ne naan ko lii mën nañ la cee tëj, lii mënuñu la ci tëj, loo ko wax.
Da daan wax article ne article bi lii la.
Mais yow jàngoo jongoo, kenn jongol la, yaa mën a yem. Yow nan nga mën a xamee ay article? Yow ngay chiffré di wax ay article. Abdou Nguer boo waxee mu ne article bi nangam ak nangam. Su président Bassirou Diomaye Faye génnee, premier ministre génn wax chiffré, mu ñëw dama chiffre yi ne nangam ak nangam, lii amul. Dafay mel ne tey dafa am koo xam ne peut-être dafa topp ci ginnaawam naan ko lii mën na la ci tëj wala lii mën ci tëj. Nguur kenn mënut a xëccoog moom. Parce que dafa demoon ba nga xam ne muy man di sama morom ñëpp a mer. Parce que boo waxee dañ naan lu ñuy xaar ci Abdou Nguer. Abdou Nguer wax yi muy wax, wax yi muy def yépp da fekk ne dañoo toppul ne nguuru fayantoo comme li nga xam ne moo fi daan nekk ba jamonoy pa conc. Nga xam ne ku ko neex mu dem jëli, te ku mu dugal saa mori mori baa la lay def, dootoo génn ba ilaa yow mi diini. Ndax bu ko neexoon tey ñu jaay doole, mais loolu la Ousmane Sonko wax, nee na moom dara ñor ko, saaga na Sonko, diw xas na Sonko, wax na Sonko, intéressé ko. Lan moo ko intéressé? Projet bi ak Sénégal. Ku sàcc nga indi, ku fi jël suufu jàmbur nga delloo, te milliards yam daan toog ay ñoom Mame Mbaye Niang ñi ñëpp di dut dut baaraam. Dañ doon wax ne Ousmane Sonko du wax dëgg, te tey àdduna dafa dox ba ñëpp teg ci seen bët. Tey ku mu mës a dut baaraam dangay dem bind texte naan dafay fayantoo, daf maa sosal. Gis nañ ko ci Sóoro ba mu weefee naan ko Mansour, Mansour Faye, Mansour Faye, woo ko ba muy ñetti yoon ne ko mënoo raw ci Sénégal. Tey mi ngi nii, gis nga ko ñaata milliards, keneen ak keneen. Kon Ousmane Sonko lii la bëggal Sénégal. Kon tey mënuma comprendre nga gis nit koo xam ne dafa taxaw sauver drapeau bi, nangu alalu Sénégal, nangu suufu Sénégal, xool lépp loo xam ne lu dul yoon ñu teg ko fi, nga delloo si lii ci ngees kii keesu nguur, bëgg a liggéeyal Sénégal, doxal Sénégal. Kon ku mel noonu kay noo koy contrer? Nañ waxante dëgg. Te maa la ko wax de, du dañoo tasoon Pastef.
Am na ñu ne jabaram génn na sax di jéggalu, am na ñu ko wax loolu tamit. Bañ jàngat nga ci am ba Ameth Ndoye génn ne bu fi kenn jéggalu?
Waa, jabaram bu génnee jéggalu.
Waaw.
Xam nga tey li may wax naan intérêt bàyyi mu Ah, du Nguer ndeyam da ko ñaanoon ba sonn ne ko bàyyil, mu ne du bàyyi.
bàyyi mu jiit. Loolu bu ndawaare.
Moom xale bu ndaw mën a taxaw naan day affronter nguur. Xale bu ndaw taxaw toog ci plateau yi. Muy dem kër mère Fala, di demaat beneen kër ga pa nen, demaat beneen kër goo xam ne ñetti kër yaay lay toog di wax, te kër yooyu yëpp yaakaar naa ne ay noonu projet bi lañ. Ñoom ñëpp tey ay noonu lañ fa la daan toog di wax ay bal. Bu waxee ñu naan ko di wax nga bal kaama dagg.
Ma dagg la. Dagg boobu ñu koy dagg wax ay bal, te wax bal yooyu yëpp ngay wax. Yaakaar naa ne du dara loo xam ne lu ciy dëgg, du dara loo xam ne tey jii loo xam ne lu la leer la. Ndax lu ko dugg mooy sabotage. Ay nit ñoo xam ne dañ lay yónni. Ousmane Sonko wax na ko, nee na ñiy toog seen kër yi di yónnee. Suñuy ramassé ñiy toog ci plateau yi, ñeneen ñi dañ génn. Te gis nañ Moustapha Diakhaté génne na def sortie, traité leen tous les noms d'oiseaux, waruñoo bokk protocole, nangam ak nangam, wax leen wax boo xam ne wax bu doy waar la. Comme ñett ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo yor réew mi, bu ñu àndul ree dañuy jooy. Wala lañ war a def? Dañoo war a toog di jooy. Kon nañu bàyyi tooñ te xam ne lii mooy dëgg. Ousmane Sonko, lépp lu ko waaye defoon, nee naa la ñi ko doon tooñ ñëpp di ko xas ak di ko saaga, tey ñoo wax ba dugal seen bopp kaso te Sonko lijjantiwu leen. Kon xanaa xam ne war nañ xam ne nitu Yàlla la. Xanaa war nañoo xam ne kii phénomène la. Xanaa xam ne war nañu xam ne kii yabalu Yàlla la. Tey ñi ko doon tooñ ñëpp tey maa la wax laal nañ suuf. Te ñu dellu si waat baa xam nga ne parti ba day tas.
APR.
Waaw.
Ah.
Maa la ko wax.
Ah bon?
Am na ñu génnoon.
Waaw.
Am na ku génnoon. Léegi Diop génn na. Ñëwaat na di wax ak di expliquer naan la moo tax diw. Mansour ñu koy bàyyeeg di ko dugg ay chambre 20 personnes. Léegi yow ñi nekk fee ne dañoo Mansour daf leen a gën.
Déedéet.
Mansour gënu leen. Moo lay wan ne dañuy génn rocci lam parce que amul génn. Dafa am leen loo xam ne lu jeex la ba pare. Te Ousmane Sonko, dama lay wax, lépp lu ko waay def baa xam nga ne di nga ko dund. Waaw, dama koo gis ba kilifa gu mag goo xam ne da ciy toog di conférence de presse, def appel vidéo di conférence de presse di wax. Te parti bi day tag, day tas.
D'accord.
Maa la ko wax.
Ngoné, tekki Adji Sarr tamit vraiment jaaxal na Sénégalais yi de.
Waaw.
Wala ñi ko doon waxal léegi dañ fee nekkul, moom moo tax aji tekkam kenn déggatu ko de. La lu waral loolu?
Aji, nee naa la maamam génnoon na.
Te ay jamono fu chaque semaine aji may ñu vidéo.
Ah, parce que xam nga la moo tax loolu. Adji Sarr, nee naa la xelam dalul. Moo tax ku ma ne Adji Sarr a ngay marche, Adji Sarr ay ndaataatalax, tubaarkàlla, macha Allah. Voyant du 21e siècle mooy wax de. Nee naa la Adji Sarr bokk na ci ñiy fanaanoo jooy ba bët set.
Aji xelam Ah.
Billaahi wallaahi, Adji Sarr ku leen ne daa bonheur, bonheurul de. Barki Cheikhul Khadim, bonheurul. Adji Sarr ku leen na tey xelam dal na, waxu la dëgg. Xam nga tey am na ku toogoon ci plateau ne Adji Sarr am na jëkkëru tubaab.
Am na, waaw.
Ah, xelam dal na, am na ñaar xaj te ñaar kilifa la ko tuddee ci Sénégal. Ñu toogati ñëwaat ñu naan Adji Sarr nee na su bëggee lekk maamam moo koy may saabu, bëggee sangu. Ma ne ko Adji Sarr maase sax dina ko ñaan. Parce que di nga tooñ Sénégal la. Benn xale boo xam ne dañoo ñëw déguiser la, coiffé la, nga ñëw taxaw taal Sénégal, nga ñëw fekk kilifa nga ne ko yaa ma def nangam. Te ka nga joxoñoon tey gën na la domina. Yàlla suñu borom atte na ba mu leer naññ. Te Adji Sarr boo xoolee la muy wax yépp ay tuuma la. Mais dama lay wax, boo nekkee ci dëgg nga tuumaal nit. Te Yàlla ak di dox ba mu jël nguur, kon yow looy daw ak lu lay rawale?
Def na tekk de.
Nga toog na tekk.
Kenn
Parce que moo lay won ne ay taatama ngi tëgg sabar. Te wax naa la ko, Adji Sarr tant que toogul def conférence de presse devant tous les Sénégalais du nekk, te day wax.
Chaque jour nga def.
Billaahi, wax naa la day wax. Waaw, parce que am na leen loo xam ne buñ la koy def loo mission buñ la koy def dafa am lu mu lay dugalal. Du doon yow kase. Dafa am loo xam ne dañ la koy dugalal. Mu lay manipuler, may la fit, may la doole ngay wax. Te yooyu ñu lay dugalal ci ay affaire lobby, loolu plus tard daf lay sonal, ndax Cheikh du mbokk du xarit.
Dëgg la.
Daf lay sonal. Nee naa la aji bokk na ci koo xam ne day jooy guddi ba fajar.
Ndeysaan.
Ndax di réccu, nit kuy réccu la. Parce que lii dañ koo déguisé. Lii scénario la boo xam ne dañ koo jël tëgg ko.
Dañ ko teg.
Tëgg ko, togg ko ba mu neex, ñëw teg ko pour yekkal ko Ousmane Sonko. Parce que xam nañ ne xale bi phénomène la, te yorul woon dërëm, ñaamaani yaraani la woon, te day dox seen kaw. Te bu doxee seen kaw, tubaarkàlla macha Allah, Yàlla suñu borom moo ko defal. Nee naa la tubaarkàlla rawaanu Sénégal la ko nangul, le jil le plus long, le jil le plus large. Te xanaa seenoo leen ñoom ñett ñi Yàlla jiital ñëpp, kenn kenn ndaw ci, kenn tuutiw ci. Macha Allah, laf cat sama cat ak sama catu morom.
Waaw.
Waaw, moo lay wan ne Yàlla suñu borom moo leen fi teg.
Moo leen fi teg.
Moo bëgg a sauver li nga xam ne mooy Sénégal. Loolu nag nga xam ne dañ ko laloon, takku ko ba mu dëgër, ñëw teg jiital Adji Sarr, ñëw teg ko. Mu ne diw yaa ma violé. Ba ñu demee tey ba tribunal ba, ku ne xam ne viol amu fa.
Dëgg la.
Ndax bu ñu demee bay tànti di jënd ay kele 10 millions, moo lay wan ne dara du ci dëgg. Ñu lay violé ngay xooli rew, ñu lay violé ngay namm ku lay violé, ay wax joo xam ne ay waxu nax sa xandang la.
War kay.
Dara du ci dëgg. Waaw, jeeg boobu ku ne xam ne nduuleen la dëkk këri kaw.
Aji nekk xale, ñu ne xale la, Ngoné nga ni jeeg la.
Que lan bàyyi ma 50 10 ans mère boobu, mère Saara moom.
Na Adji Sarr xale.
Mère Saara moom.
Waaw.
Mo xaar ma noppi.
Nga ni
Mère Saara moom ak yenent Yàlla xular. Adji Sarr mii mag la, maa la ko wax, musta am 22 ans.
Génn na 22 ans la am, xale bu ndaw la.
Ku am 22 ans?
Aji.
Mère Saara mii, Yàlla baax na. Mère Saara mii am 22 ans. Xale bu am 22 ans c'est lii tas Sénégal. Kooku mooy xale.
Kenn du Ngoné.
Man jatu couleur du ma wax. Xale boobu mu am 22 ans. Ki nga xam ne moo taxaw ne seen li may teg Sénégal ak doomu séeréer ni mu amee jom. Doomu séeréer ni mu amee maanaa, am personnalité, nga taxaw woo bët. Ut say ndayu élastique, ut say papa élastique, ut sa frère tailleur bu perte. Nga xam ne ay tey baas ferme la porte ak j'aime mon pays la balai rek lay ñaw. Ngeen jiitlante teg boobu nga doon xam ne doo am ndam. Doomu séeréer nu mu bëggee njabootam, man ba ma xooli viol ba. Abdou Ba, xam nga ne manquant la fii laa daan takk sama ndigg ba mu dëgg naan Adji Sarr di ko jàppale. Naan dañ koo tooñ. Waaye ba ma demee ba xool ba xoolaat xale ba, audio MCN sa génn, mu naan tonton kee ñam na, tonton kee mos na, kee fàtte naa fayeku, laa xam ne kii kenn violé ko, mu violé Sénégal ñëpp. Violé suñu droit ñun ñëpp ba fayuñu.
Ay.
Kenn tooñu ko, moo violé ñëpp. Moo violé ñëpp.
Kenn du Ngoné.
Tëdd réew mi ñëpp, ñeema may, ñeema lebal, ñeema fàtte fayeeku. Maa la ko wax, Sonko xamul yooyu. Te salon de massage sax nekkul lu bon, waaye baa xam nga ne kilifa nga jafa ja ko wanoon bërëb jooj da cee àndoon di ko jàppale ba bañ ne sedd na, mu daw rocceeku. Aka maa xam, aka maa xam ku ko wan ne ko bu dee dangaa feebar, bëgg a maasew, bëgg a defar sa yaram, xaay ma am la fi ma la won. Te dama koo xam, dañ ma ko won.
Ah bon?
Bu xees pecc. Mu àndoon ci takk ndiggam ba mu dëgër.
Après mu daw génnaat.
Ba ànd ak moom faral ko ba mu neex, mu daw génnaat. Cay visionnaire bi. Sama waa ji Ousmane Sonko, nee naa la ku ko songu daanu. Gis nga kaso googu, mission la fa doon jëli. Xam nga waxoon naa la. La daloon yanant boobu ñu tuumaale woon ko ci jigéen. Mu dugg génn doon buur, loolu la. Dafa neexut a dégg, waaye ajee woon Ousmane Sonko Sénégal dañ ko doon booleeg aji pour mu ñëw saltel ko, far mu sellal ko, won ko Sénégalais. Te xamu ne Sénégalais yi ku ñuy néewal doole rek lañ bañ.
Nga dañ ko woon aji pour lan? Saltel ko.
Xale sellal ko, ñu barricade ko, xale yi di ko ziar, tubaarkàlla macha Allah, ñu tuddee ko borom barrière or ba ci kër cité kër góor gi. Ana ñu ko barricade woon? Dama lay laaj, ana ñu barricade woon Ousmane Sonko? Déggoo li ma lay wax? Lépp lu ko.